Daaru Mbàkke Couture, sëñ Seexuna Jaañ nekk ci yoonu Ngeraneen bi di ñaw lu mucc ayib. Soo leen fa demee, lépp ci wàllum ñaw, moo xam mag la wala xale, ñëpp dina leen ñawal. Dem leen fa kon ngeen gaaw def seeni commande balaa Korite gee ñëw. Xelcom Métallique, waa kër sëñ Saaliw, sëñ Basiru Ñëng, nekk ci rotu Daaru Rahmaan bi, en face meeru kër sëñ Seex, ci koñ bu mujj bi. Doon fa demee, lépp loon bëgg a liggéey, moo xam weñ la, moo xam armiñoom la, lépp loon fa bëgg a léeg, doon fa demee, incha Allah nee nañ ko defal te noonu gën a wale. Xelcom Métallique, waa Daaru Mbàkke Couture ñoo leen di may seen waxtaanu koor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yeneen teem bu tedd ba, sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ñuy nuyoo al xalifatul aziz li tariqatul muridiya, al cheikh Muhammadin il Muntaqa, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba naal yim naal fas yéene koo liggéeyal maamam, Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala dëgëral ko ba mu defee ko ni mu ko bëggee. Waaye noonu la ñuy nuyoo mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci boppu tarixa yi, muri tarixa yi, di kilifa yi diine yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Waaye noonu lañ leen di ndokkeelee yéen jullit ñi ci weeru màgg wii di weeru koor, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla nangul si mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne def nañu ko, te fulal ñu ko, te dencal ko ñu ko fu yàq agul. Ginnaaw loolu nag, mbokk yi, dañuy dikk ak yéen ci benn tomb boo xam ne day mel ne sax xamoon ngeen ko, waaye dañu koy fàttalinte ak yéen rek. Muy loolu nag mooy lan? Mooy lan mooy koor ak lan mooy àtteem ci islaam. Mbokk jullit yi, nañ xam ne koor, Yàlla si Boroom subhaanahu wa taala moo ko farataal ci ñun jullit ñi, comme ni mu ko farataalee woon ci xeet yi nga xam ne ñoo ñu jiitu. Loolu tax dafa wax ci téereem bu màgg boobu di Alquranul Karim: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Maanaam yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, damaa farataal ci yéen koor comme ni ma nga xam ne noonu laa ko farataale woon ci xeet yi nga xam ne ñoo leen jiitu. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy wax xadis bu am solo, ñu jëlee ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne Yàlla ci boppam dafa wax ne kullu amali ibni aadam la. Nee na doomu aadama jëfam yépp moo ko moom, jëfam yépp moo ko moom, lu mel ne julli ak la ci aju, joxe aw ñam, yooyu jëf yooyu yëpp Yàlla nee na yow yaa ko moom. Soo ko defee boo ci defee benn, dama la koy fulal 10, dama la koy fulal 10. Waaye nag as-sawmu lii wa ana ajzi bi. Nee na koor nag moom man maa ko moom te man maa koy fay. Kon loolu liñ ci jublu mooy doomu aadama jëfam yëpp mën na cee dugal ngistal, lu mel ne julli ak ya ca aju, ak lu mel ne joxe aw ñam, comme ni ma ko waxee, yooyu yëpp jëf la yoo xam ne nit ki mën na cee dugal ak ngistal, nit ki mën na cee dugal ak ngistal. Waaye jëf la yoo xam ne tamit seenu fay doomu aadama yi xam nañ ko. Seenu fay doomu aadama yi xam ne mooy lan? Boo defee benn jëf bu baax, Yàlla dala koy fulal 10. Waaye Yàlla nag moom dafa wax ne koor man maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp. Kon liñ ciy déggee mooy koor kenn xamul tiyaaba ji ni mu toll, Yàlla rek a xam maanaam tiyaabay koor nan la toll. Dégg nga, wali xuluufi fammi saaimi atyabu inda Allahi min riixil misk. Noonu la yonente bi ñu nettalee ne Yàlla moo wax tamit ne nit ki bu wooree, xetu gémminam googu li muy xeeñ day mel ne man ci man Yàlla day mel ne misk, parfum misk, ni nga xam ne noonu la kawee ci mboolem parfum yi. Nee na xetu doomu aadama gi bu wooree, xet googu day mel ne ci man misk. Kon ci gàttal loolu mooy koor. Koor dafa nekk loo xam ne Yàlla moo ko farataal ci ñun. Jëmmi koor nag, buñ ko waxee ci langue arabe wi, lan lay firi? Maanaam buñ ko waxee ci langue arabe mooy sawm, as sawmu ci langue arabe bi rek lan lay firi? Li muy firi mooy bàyyi dara. Mooy yow yaa jékki-jékki rek bàyyi dara. Te loolu mën nañ cee nettali ab xissa. Loolu sayidatina Maryam alayha salaam, comme ni mu waxee woon: inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Maanaam ba nga xamee ne Yàlla yónni na Jibril mu ñëw ci sayidatina Maryam. Bi mu ñëwee mu wal ko li nga xam ne mooy yonent Yàlla Isa. Maanaam amutoon bërëm kër, Yàlla rek moo ko jékki-jékki wal ko ruuxu yonent Yàlla Isa. Bi mu ko walee ruuxu yonent Yàlla Isa, Yàlla nag dafa wax ne ko boo eggee ci sa dëkk bu leen wax dara. Boo eggee na nga wax ne man damaa nisar woor tey, du ma wax ak kenn. Li mu ci jublu mooy man damaa bàyyi wax tey, tey du ma wax ak kenn, loolu la jubloo wax. Inni nazartu lirrahmani sawma, maanaam damaa nësër koor. Koor gi nag la mu ci jublu mooy damaa nësër bàyyi wax, du ma wax ak benn nit tey. Kon koor ci langue arabe loolu rek lay firi, mooy bàyyi dara. Buñ ko waxee ci diine nag mooy lan? Mooy buñ ko waxee ci diine mooy imsaaku an, maanaam mooy bàyyi lekk ak naan. Al imsaaku anil akli wa shurb, mooy bàyyi lekk ak naan, min tuluu'il fajr ila ghurubi shams. Buñ ko waxee ci diine mooy nga bàyyi lekk ak naan bu fajar gi fenkee ba keroog jant bi di soow, ba keroog jant bi di soow. Loolu mooy koor ci diine. Léegi nag danañ wax lan mooy àtteb koor. Àtteb koor, koor buñ ko waxee àtteeb mooy fardu ayni la. Farata jëm nit ki, ñaari farata moo ko war, li ñuy wax fardun kifaaya ak fardun aynun. Fardu kifaaya mooy lan? Mooy loo xamante si nii mbooloo bu ko ca kenn manee rek wàcc na ña ca des. Lu mel ne jàng alquran, jullit ñëpp jàng alquran waru leen, nekkul fardu ayni ci ñoom, fardu kifaaya la. Mooy ñenn ñi buñ mokkalee alquran ña ca des wàcc na leen. Lu mel ne sang am néew ak ya ca aju, jullee koog yooyu, bu ko ñenn ñi manee ña ca des wàcc na leen. Loolu mooy fardu kifaaya. Fardu ayn nag mooy lan? Mooy farata boo xam ne nit ku nekk moo koy defal boppam, kenn mënulu koo defal. Loolu mooy fardu ayn. Kon koor àtteem mooy lan? Koor àtteem nga ne fardu ayni la, farata la boo xam ne nit ku nekk yow yaa koy defal sa bopp. Dégg nga? Moom koor nag fardu ayni la ci kan? Ci ki nga xam ne dafa mësër. Dafa mësër. Ki nga xam ne dafa mësër mooy koo xamante si nii lépp loo xam ne mag mi ngi koy commencé di gis rek moo ngi koy gis. Maanaam ki nga xam ne lépp loo xam ne mag mi ngi koy commencé di gis moo ngi koy gis, kooku la ñuy wax ku mësër. Kooku la koor farat nekk fardu aynin ci moom. Kon li ñu ciy déggee mooy lan? Gone koor waru ko, waaye nag dees na ko di digal rek ngir mu tàmm ko. Waaye ki nga xam ne moom la koor war mooy kan? Mooy ki nga xam ne mësër na, commencé naa dugg ci magam, commencé naa dugg ci kiiwu magam. Moom koor nag ñaar la, day nekk koor goo xam ne dañ koo sopp, nekk koor goo xamante si ni farata la ci ku nekk. Farata la ci ku nekk. Farata la ku ci nekk mooy lan? Nit ku nekk da ngaa war a xam lan mooy farata ci yow. Ndax am na ci benn bayit Sëriñ Tuubaa di wax naan: wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qaddim ala ibadatin taalluma. Sëriñ Tuubaa day wax ne nit ki bala ngaa jëf dara war ngaa xam lan la ci Yàlla àtte, lan la ci Yàlla àtte. Kon nit ki daa war a xam farata yi, lan la ci Yàlla àtte, lan la ci digle mu di ko def. Kon nit ki, Yàlla araamal na ci moom bu commencé nekk mukallaf rek muy def te tegu ko ci xam-xam. Loolu la Sëriñ Tuubaa di wax fii naa Yàlla dafa araamal ci nit ki muy mu nekk am mukallaf ba noppi di jëf te la muy jëf tegu ko ci xam-xam. Noonu la nga xam ne moom la koy waxee ca Tasawudu Sixaar naan: wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri xukmin shar'iyyin. Maanaam Yàlla si Borom subhanahu wa taala dafa araamal ci am mukallaf muy jëf te tegu ko ci sariya, mooy ni ma ko waxee léegi. Qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmin xukmi shar'i fiihi fa zan nassu dalilun qat'i. Noonu la koy waxee naan man Sëriñ Tuubaa maa wax ne Yàlla suñ Boroom dafa araamal ci bépp mukallaf muy jëf te la muy jëf tegu ko ci xam-xam. La muy jëf da ko war a teg ci xam-xam, daa war a xam lan la ci àtte sariya àtte. Kon loolu mooy koor. Koor kan ñaar la, boo xam ne dañ koo sopp ak boo xam ne farata la. Bu farata bi mooy lan? Mooy woor weeru koor. Woor weeru koor dafa nekk loo xam ne farata la ci bépp jullit bu ko man. Boobu soppuñ ko, daa nekk farata. Waaye am na koor goo xam ne dañ koo sopp. Mooy yan koor? Mooy lu mel ne woor bisu Arafa. Arafa nekkul farata ci kenn, waaye koor la guñ sopp rek. Lu mel ne woor bisu aji altine, Ak bisu alxames ci bépp semaine, semaine bu jot nga woor bisu altine ba ak alxames ba. Loolu day nekk bis yoo xam ne bis yuñ sopp la rek, waaye nekkul koor gu farata. Koor gi farata mooy gan? Mooy koor gi nga xam ne moom la Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala wax ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan. Googu koor mooy koor gi nga xam ne mooy koor farata. Kon di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Bépp jëf guñ jëf ci biir weeru koor gi yii, Yàlla nañ ko Yàlla fulal, dencal ñu ko foo xam ne yàq aggul fa. Wasalaamu ala man ittaba al huda. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Daaru Mbàkke Couture Xelcom Métallique ñoo leen doon may seen émission waxtaanu koor ak Sëñ Mourou Mbàkke. Jaa ngeen jëf.